Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Suma ampleur yi ndaw yi nga xamante ñoom la àndal, ndigal màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëre ak di ci wax dëgg Yàlla di Sénégalais di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Alburax, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk. Ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb. Da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su Sénégal yi. Ndax jeunesse su Sénégal yi boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu.
Ah,
bii du yooyu. Waaw, non, munul nekk sax, c'est impossible.
Moom tamit dina la fex Balla Gaye.
Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara. Xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat. Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom ba may daan yéegi ne xam ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur. Da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité. Ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk. Jarul sax barrière. Mu tëj, ñu caabi, ñu suude, ñoo ci bokk yem. Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane. Moom mi ma géewal ma toog may bëre. Moom mu mën a xam sama xel ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan, kenn du ko daan. Na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii di yooyu. Man yooyu lu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer. Bii di yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de. Ay maa ko jiitu si làmb, ay non, ay personnalité amu ci. Personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko. Non, waaw, non, c'est vrai. Non, li may wax xam naa ko. Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa xale. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla. Bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Nee na yéen clan bi ci kaw day tegal fii.
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg.
Ah.
Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax mag.
Non, kookali la ba léegi. Kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb.
Siteu, yow ñooñu maa leen jàngal bëre.
Laa ilaha illallah.
Si mbaa.
Mame Balla maa ko jàngal bëre. Moo ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Guy gi
Mais bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
billaay bii di yooyu.
Yeggaleel, yeggaleel yeggaleel foofu.
Bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu. Ni mu bërëg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bërëg Modou Lo na ko bëre, ni mu bërëg ku ko neex na ko bëre.
Nu mu mënti bëree nga jëli ko.
Non, pas fekk fa. Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëgg man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye bi lan la bëgg?
Ah mais
Non, arbitre waru am ci làmb jooju.
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def li ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi.
Ah,
Balla bu Siteu taxawul looy def?
Ñu arbitré suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor yàlla la.
Bu taxawul looy
Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore?
arrière comme.
Toujours arrière.
ah, mbaru làng la de.
est-ce que du stratégie am?
Non, non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité.
Dëgg la.
Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Te nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne le roi des arènes.
Waaye il est roi des arènes.
Na wax ji leer.
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Xool fii koo wax rek am nay mbokk.
Dëgg la.
Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël muy Casamance.
La ilaha illallah.
Nii lay def. Kon nan lay ci ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ah,
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi mettiwul ci yow le fait que Mame Balla Noreyni sa poulain nga ko doon, Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, guy gi presque mën na ne ci yow la jàng bëri wala yéen a départ doon, Lac de Guiers aussi tamit sa deret la, ñoo ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite, lan nga koy conseillé?
Waaye yàlla doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a yombal liggéey bi, te bii mooy gën a yomb incha allah.
Bii da nga koy may minute.
Waaw, non, mayuma dara, mayuma dara. Damay jëf ak lan.
Ay
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Non, bëre moom bu ñuy wax cadre bëre moom nañ ci génnee Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëre.
dëgg la.
Man bokk man dañ maa ber ci bëre.
Ñu la teg ci maa la ko ji.
Man lu jógewul ci yàlla nit war maanaam ci yàlla rek leen, maanaam yàlla mooy dogal. Lu jógewul ci yàlla du nit moo ma ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu mu waxoon ko ko.
Waaw.
Waaw, muy deuxième passage am ci xale yi.
Mu ne suite Boy Niang moo war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci mag.
Ay capacoli.
Non, Siteu du xale. Bàyyi leen wax xale.
Ah,
Njëkk a jiitu ci làmb dafa am. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee saa kees 2 ans kooku xale amu fa. Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87.
Nee na léegi-léegi 86.
Man ma judd 86. Kon léegi lu ban xale moo fa am? Njëkk a bëri moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne yaa leen jiitu ci làmb, benn nga ci bëre muy Boy
Non, non, jiitu benn xale amu ci laa wax, ñu ñëpp a maase.
D'accord, Balla,
commencé de.
Ñàkk
xeexkat yëpp, Balla, xeexkat yëpp dëgg lañ la duma. Lan nga naral Siteu, bëri wala xeex?
Dëgg la.
Parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo nga wane bëgg a wane sa diggante ak Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu.
Tabara yaa
Waaw, mun na wax loolu mais munul jëf loolu.
Kon amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Argument.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba boos ba incha allah du ma ci sonn.
Mais buur, Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafaalu gauche Siteu bi?
Gauche ba.
Gauche ba ñi mu dal ñëpp dafa yàq seen lamb de.
Góor du yërëm góor yéy.
Ku jekku sa morom jeex na.
Mais làmb ji ban genre wéri la war a doon? Ndaxte am na wéri mangue, am na cocktail, am na ananas.
Am na fraise
Ban genre wéri la war a nekk?
Waaw, wili glace.
Ndax ñëpp xam nañ ni wéri dafa neex.
ak chocolat.
Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue
Waaw.
Ah, sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi incha allah boo koy daanee
wala glace.
Waaw.
moo xool wili la moo xam cocktail ananas ñu waxaale ko amul problème.
Ah. Non,
Loolu.
Bu buggee waxaale jël bi incha allah, moo xam cocktail la, moo xam ananas la, buñ ko waxtaanee ba signé ko, ma cocktail ko ba ananas.
Seydou, loo wax ci loolu? Ah Seydou, sponsor bi, loo wax ci loolu?
Waaw, déjà.
Déglu leen Seydou mi représenté ne Weli moo jël kan.
Déglu leen Seydou.
Di nuyoo waat encore une fois assistance bi. May yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye, di ko dalal jàmm moom aussi, di ko remercier waat encore une fois. Jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax, mais dafa fekkoon mu voyagé, donc mu ñaan ñu xaar ko mu ñëw pour ñu def ko. Kon day xam ne kooku il tenait à être là. Mais vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defaral. Bu loolu weesoo, ma santaat bu baax Baye, parce que sànq bi may sant Baye, Aziz toog woon, donc bëgg naa bi may sant Baye fekk fi Aziz moo ko bu dee sa rakk la nga dénk ko dara, sa xel mun na dal, parce que vraiment mu ngi koy doxal comme ni mu ko war a doxalee. Il est très professionnel dans son approche ak lépp, macha Allah. Encore une fois, maa ngi moom bi ñu commencé collaborer yàggul, mais wax dëgg Yàlla satisfaction bi ma ci bëggoon weesu na ko sax.
Ndeysaan.
Di nuyu Balla Gaye, di ko dalal aussi moom tamit, un très grand champion. On a l'honneur et l'immense plaisir de le recevoir ici. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne daal am nañ mbégte bu baax si jotaay bi.
Jël bi nag loo ci wax?
Jël bi.
Nee na boo bëggee mu jaay la ko.
Non, comme que produit yi macha Allah bëri nañ, parfum yi bëri nañ. Balla day def benn mélange bu saf-saf rek.
ko Ñambaan.
Jàmb ko ba mu saf. Après maa ngi moom ñu xool nu ñuy def incha Allah.
Tàccu leen loolu ne Weli.
Mais buur.
Beneen bi mooy sànq nga baal ma raay, bi may yëkkati kàddu dama sant PDG bi, fàtte employé Weli Glace ak Weli Jus yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ba ñu yëpp ñu mën fee am. Yàlla maa ngi leen di sant, di leen ñaaxaat bu baax ñu gën a góorgóorlu, xam ne ñu ngi si yoon bi incha Allah.
Merci.
Est-ce que Balla Gaye jëlul deuxième avance mois de novembre ci digganteem ak yaa Oussama?
Mais non, Buur. Ah.
Ah, maa wax lii. Mois de décembre.
Ah.
Est-ce que Simba Abdou Aziz Ndiaye.
On reste dans le
Est-ce que jëlul leen? Non, ah kay Abou, on reste dans le combat, mais on a l'occasion de voir Balla Gaye 2.
Balla loolu
ñambaas ko ci est-ce que laalu beneen avance sa digganteem ak Oussama?
Non, loolu na ci Balla tontu wala Balla.
N'est-ce pas gars yi?
Waaw, bon, man moom ci li ma concentré mooy avance bii ma jël.
Li nga jël.
Waaw, mooy man am naa ay staff, am naa encadrement bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla du ma joxe bopp roccu làmmiñ. Bu ñu jëloon 10 avance tam du ma ci ŋàng, mais ci liñ ma wax nii mooy ma concentré wu ci li nga xamante ne man ak Siteu la. Waaw, loolu la quoi.
Deuxième avance Modou Lo di ko jël.
Non, kooku da nga koy wax sumay encadrement.
C'est pas le débat.
Man problème boobu.
Je crois que Tey li xew buur, tey li xew, non buur, tey li xew te ñu war ko waxtaane muy lu kenn xalaatul woon, parce que en réalité combat Balla Gaye Siteu kenn yaakaarul woon ne mën na taxaw, parce que man li may jot ci ay information depuis ce matin mooy ndax combat bi xaj na arène nationale, parce que bul fàtte ne aussi Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre spécial bi, te Ada Fass, Liss Ndiago ñoom ñaar rek mën nañu fees arène nationale. Léegi nag damay poser question bi peut-être promoteur bi avant aussi Baye di daaneel, parce que Aziz tamit il faut mu am ñaari kàddu yu mu ci sànni. Mais Baye, ñu bëggoon a xam ndax yéen seen xel mu ngi ci ngeen jël combat bi yóbbu ko ci beneen stade boo xamante ni mu ngi fii ci biir Sénégal.
Waaw Raay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di tontu ci question bi nga ñu jox bi ñuy posé. Combat Balla Gaye ak Siteu moom, dayo bi mu toll moom kenn xamul la nu mu toll dimension bi, te démarré gul sax, mais gis nga li muy commencé joxe résultat yi. Ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago, am na yeneen combat yoo xam.